Di nuyu sunu sœur Teneng, directrice ANA, di nuyu directeur di COSEC ak ñi nga àndal yépp. Monsieur le ministre, maa ngi wax ci marché central au poisson de Pikine. Monsieur le ministre, defe naa ne ci acte 3 bi, équipement marchand dafa war revenir à la commune. Monsieur le ministre, looloo tax ma yëkkati kàddu di wax que ne waa Pikine dañoo soxla seen marché, comme nuñ la suivre woon ci marché Sandaga. Ma xam ne Ndoyeen lu mu xeex lu ne dana ko jot bañ teg marché Sandaga ci sa loxo. Loolu la ñu bëgg ñun département Pikine, marché bi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, ñu yàgg koo loger primature, indiwaat ko ci sa ministère, nañ ñu ko delloo parce que suñu yëf la. Monsieur le ministre, emploi yi dañ koo soxla. Kon lu ñu moom, monsieur le ministre, loolu la ñuy ñaan nga toppatoo ñu ko, delloo ñu suñu marché. Monsieur le ministre, ñu ngi wax affaire aquaculture. Defe naa ne sama sœur collègue wax na ko te bëri nañ ci ay doléances, parce que secteur bi dafa nekk secteur boo xam ne ñi ci dugg bari na. Moo tax su ñu ñëwee fekk fi budget 3 milliards, peut-être xañ na bëgg nañ ñu yokk bu baax secteur aquaculture, ndax li ko war dafa bari. Tey, monsieur le ministre, aliment tey mënuloo ko gis fenn ci Sénégal. Tey fournisseurs yi kenn indiwul aliment. Monsieur le ministre, même ku ko indi tey, da nga koy jaay saagu 15 kilos à 15 000 francs. Loolu dafa cher. Te defe naa ne tey war ngeen a mettre ay fabrique yoo xamante ne day defar aliment flottant yoo xam ne duñ ko jéggaane. Tant que ñu ngi xalaat extérieur, toujours day pénaliser. Tey jii ñu ci bëri nee nañu seeni jën mburu yi lañ koy dundee. Kon monsieur le ministre, taxawal ci loolu, nga yokk seen budget, jàppale leen bañ mën am ay unité de production ba nga xam ne jéggaani bi dina néew luñ koy def. Monsieur le ministre, ñu ngi bëgg ngay def formation, parce que ANAM, defe naa ne ci sa Agence nationale des affaires maritimes ci yow la bokk. Te defe naa bëri na suñuy mbokk yoo xam ne ñu ngi yëngu ci géej gi, di dem ci pêche bi, waaye la ñuy chômer dafay ëpp, ndax bu jën amee danañ liggéey, mais bu jën amul dañuy toog. Pour éviter chômage boobu, te bu ñu wax Sénégal dañuy wax pays bu nga xam ne day jëm vers le pétrole. Kon monsieur le ministre, ñu ngi ñaan pour que nga uuf sa njaboot googu, jàppale leen, former leen bañ mën a jële jóge ci marin pêcheur ñëw ci marin offshore, pour vraiment éviter quand même chômage yi nga xam ne xale yi yëngatu ci géej gi ñu ngi ci bokk. Monsieur le ministre, Ndoyeen yi ñoo ma yónnee ci yow. Ndoyeen yi nee nañu Sénégal dañu am géej, Sénégal dañu am jën, waaye jigéen ñi Ndoyeen yi nee nañ gisuñu jën yi, gisatuñu jën. Lébu nag nee na ala laax jaay, ala lex lekk ba pare, ala laax jaay, ala lekk ba pare. Kon defe naa ne monsieur le ministre, loolu il faut ñu wax ko, parce que ay sénégalaises lañ ñun jigéen ñi, suñuy waañ soxla nañ ci jën yi nga xam ne tey Sénégal gii la nekk, mais jën yu ci bëri dañ koy exporter vers Asie. Soo ñëwee congelé ko 2 jours, 3 jours, boo ko toggee du saf dara. Kon monsieur le ministre, loolu Ndoyeen ni jigéen ñi ñoo ma ko yónnee ci yow. Xañ na loolu moom vraiment di ñu dañu ci jàppale bu baax a baax a baax. Monsieur le ministre, Dalifort am na géej, te gis nañ quai de pêche yi de Dakar à Bargny ñi ngi am ay quai de pêche. Kon nag ñun ci sunu commune Dalifort soxla nañ nga accompagner jigéen ñi, nga accompagner ñu pour ñu am géej. Di la wax rek nga jàppale les femmes qui sont dans la transformation des produits halieutiques yi nekk ci département Pikine. Bëgg nañ ñu accompagner leen, jàppale leen ci seeni liggéeyukaay, ñu moderniser leen ba nga xamante ne seen liggéey dina yomb ak say financement. Su loolu weesoo, monsieur le ministre, maa ngi lay féliciter bu baax, di la gërëm, parce que yow vraiment ministre boo xam nga ku ma adoré nga, parce que da ngay liggéey, kenn déggu la ci wax, kenn déggu la ci dara, yaa ngi liggéey li nga war a liggéey, nekk ak président di ko jàppale. Kon li ñuy wax rek mooy ñaanal la Dakar Plateau, yàlla na tege ci sa loxo, mairie Dakar tege ci seen loxo, Sénégal jëm kanam. Merci beaucoup.
Merci, honorable. La parole est à la collègue Fatou Mbaye et le collègue Nango Seck se prépare.